كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Nga xam ne xalifa général de Baye Fall mooy nuyu muy bokkal borom Tuubaa yëpp, rawatina njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Ndigal laa bàyyi ko nag ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñëw ci moom, mooy leeral li wër corniche bii ñu aw, li ko tàmbalee ci miir bii di université ba ci kër gii, garage, parking, atelier, lu fi nekk ak li ko wër. Sëriñ baa ngi di nuyu te wax ni daa jëpp baatu ndigal nag ci kilifaam Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ajjuma ak gàmmu, li ko tàmbalee ci miir bee ba ci daara ji, ku fi yor place, ku fi yor moto, ku fi yor am mat, sëriñ bi nee na nga dimbali ko jël ko balaa ajjuma.
Illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndigal bàyyi ko ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, ñëw ci jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbène Fall, mu jox ko ndigal ak njabootu Cheikh Ibra Fall, mu wax ni li sëq jël ji ci ñaari wàll yëpp, képp koo xam ni da nga fay def la mu ñaari mètre, sëñ bi nee na nga dindi ko balaa àjjuma, muy oto yu muy oto bu baax, muy plastique, sëñ bi nee na ko dindi.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Asalaamaaleykum mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci kër Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda, fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci ndigal li nga xamante ni bii nag moom la jëlee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, te jamono yi yëpp ñu leen koy fàttali, muy bu ñu màggalee Kazu Rajab ci àjjuma ba mu àjjuma bi dellu si, ñu jublu ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne sëriñ bi waxoon ne lu mboolem lu ne ci corniche bi wër Touba, lépp loo xamante ne dox na digganteem ak kër yi muy tali bi, te muy ay magasin wala muy ay bagage wala lu mu mën a doon rek loo xamante ne bii dox na digganteem ak tali bi, sëriñ bi waxoon ne nañ ko fi jëlee. Ñu fas yéene ko nag tàmbali àjjuma gannaaw buñ màggalee Kazu Rajab, ci bisu Kazu Rajab, bis ba àjjuma ja ca topp incha allahu bu ci Yàlla àndee. Kon nag sëriñ bi wax ne mboolem kilifa yëpp yim seqal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, muy ay rakkam ak mboolem seex yëpp ak njaboot gi, nañu waajal ndigal loolu. Taxoon tey jii nag màggalu Kazu Rajab ba ci suba gi, sëriñ bi santaane woon kilifa yi ñu àndandoo wër liggéey boobu, xam li ñuy dindi, xam itam fi nga xam ne fi la ndigal li war a jaar, te mooy corniche bi. Ci ngoon ba léegi kilifa yaa ngi nii di door a yegsi ci sëriñ bi, doon wër liggéey bi fu mu toll. Sëriñ Jili Fall moom sëriñ Modou Aminta Fall jiite woon ko, ak sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Dame Saliou, ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñëpp nag, ànd ak sëriñ Dame Fall mi nga xamante ne bii moo yore kàddu sëriñ bi, ànd ak mbooleem taalibe yëpp. Defe naa ndigal li moom ñëpp jot nañ ci, ndax rajo yi nga xam ne takk nañ ko di ko yéene ñëpp jot nañ ci. Fas yéene nañ lépp lu Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg ci dëkk bi, incha allahu ñu jëfandikoo ndigal loolu àjjuma bu ci Yàlla àndee. Loolu nag la sëriñ bi waxoon ne gannaaw yegsi nañ nag, am kàddu yu ñu bëgg a jottali ko àddina bépp ñu dégg ko, te xam ne ni mu ko waxee woon rek mooy bu ñu njëkkee ci corniche bi ba corniche bi yegg itam, nañ xam ne marché Ocass bi sëriñ bi joxe na ndigal ne dañ cey daal di jublu ngir mu yaatu, ak kàmb yële nga xamante ne bii moo nekk fële ca Ndaamaatu, moom itam sëriñ bi waxoon ne itam dañ fay jublu ngir sëkk ko. Yooyu yëpp bokk ci ndigal li nga xamante ne bii Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na ko sëriñ Amdi Fall, xalif général de Baye Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk fi teew yëpp, di nuyu mbokk yi ñuy teewlu si turu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm si mboolem njabootuk Cheikh Ibra Fall gi, si li nu weesu lépp ak fii nu toll. Sëriñ bi di am yaakaar bu baax a baax si lii nu dëgmal, muy li nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee rek moo nu fi indi te bàyyi nu fi, muy ndigalul sëriñ Touba. Noonu ko sëriñ Mamour waxee rek, ndigal li moom bi mu rotee yaatal nañ ko ba mu àgg fu sore sore. Ndigal li nag mooy liggéey boobu sëriñ Mamour doon wax, muy lu jëm si wàllu corniche bi, muy yaari wet yi nga xam ne ñoo seq tali bi, li tàmbalee fii si poste contrôle bii si Darou Marnane, ñëw ba corniche su Serigne Cheikh Saliou, jàll ba corniche su Madiana, Dem corniche su Daaru Musi, dem corniche su Guédé, ñëw corniche su yoon Tindoodi, dem corniche su Ndaama di gaarasu Daara Jolof, dem corniche su Ndaamaatu, ba ñëwaat fii si corniche su jaar corniche su yoon Daaru, ba ñëwaat fii si corniche su fi nga xam ne fi lañ tàmbalee woon, muy fii si poste contrôle bii si Daaru Marnaan. Sëriñ bi wax ne li nga xam ne moom moo nekk si yaari wet yi nga xam ne ñoo seq tali bi, yoon wi nu godorone, mbooleem li fi nekk te wur faa nekk nu dindi ko. Dafay mel ne li fa nekk lépp sax wuru faa nekk, ndax foofu 120 mètres la boo xam ne bii sëriñ bi moo ko fàggu woon ngir bëgg ak yaatal ak taaral ak jàppandal si mbooleem loo xam ne ab dëkk yittewoo na ko, rawatina Touba gii. Waaye nun moom loolu lépp sax sunu yoon newu si. Sëriñ Amdi daal dafa jot ndigal Cheikh Modou Mountakha mu wax ko ne ko na ko leeralal yaari wet yooyu ba mu leer, mooy lépp lu fa nekk nañ ko dindi. Ni ko sëñ Moustapha doon lime rek, muy bu dee ab place la, bu dee ab garage la, bu dee cantine la, bu dee magasin la, bu dee ay oto yu fa taxaw la, ak lu nu fa mën a def rek. Boo bàyyi kër yi daal, kër gu ne am nga 2 mètre ci sa buntu kër yoo xam ne sëñ bee la ko jox. Waaye lu weesu 2 mètre yooyee, leneen lu sa tege rek am sëriñ bi am na ndigalul loolee mu jëlee ko fa ba mu set wicc. Te it bëggatul bu ko weesoo kenn defaat fa dara, ndax jël na matuwaay yi mu war a jël yëpp ngir loolu bu nu si bàyyi ko na mu bëgg dëkk bi mel ni rek mu mel nii. Bu nu bàyyi ko si liggéey boobu, nu war a na dem si kamb yi nga xam ne moo nekk si Ndaamaatu. Kamb ya nag dafay kamb yoo xam ne kamb yu yaatu la, mu am ndox mu bari nekk fa nag, ndax nappe d'eau bi dafa feeñ, ndox mi léegi-léegi dina yéeg, wax nañ ni ba am sax taxawaayu 8 mètre. Loolee nag kilifa ya fa Sëriñ Muntaxa yebaloon ngir ñu sàkk ay pexe si loolee ñoo dellu si fi moom, xamal ko ne ko kamb yi liñ si bëgg mooy nu manque ndox mi ba mu set wicci, tibb la nga xam ne moo nekk sa suuf muy ban ba génne ko, daal di wuti suuf suy dund nag, fecc sol ko ba mu feesaat ba am ba tolloo ak niveau ak li nga xam ne mooy pegg yi. Loola ndigal loolee bu nu jógee si corniche bi, si ndigal loolee la nu jëm bu soobee Yàlla. Su nu jógee foofee sa Ndaamaatu, si la ñuy dugg nag marché Ocass. Marché Ocass it li si sëriñ bi waxoon mooy mbedd mii jóge si station bii si 28, boo ko seetee mbedd moomu mi ngi yaatoo 28 mètre. Wax nañ ni loolu sax a tax nu tudde foofu 28, muy 28 mètres. Mbedd moomu boo ko jëlee jaar si biir marché bi, romb poste contrôle bi, daal di wéy ba ngay mbëkk sa kër sëñ Daam Dramé ga. Wax nañ ni diggante boobu 28 mètres la. Sëriñ bi dafa bëgg 28 mètres yi dara du fa ne. Li sës si pegg yi, ñaari pegg yi nga xam ne ñoo ko séq, lépp lu nekk si diggante bi, wax ne nu jëlee ko fa ba mu set wicc. Moo xam mbaar muñ sës la, moo xam magasin buñ fa def la, moo xam taabal juñ fa teg la, moo xam lu nu fa tabax la, donte ab trottoir, nu dindi ko ba nga xam ne day set wicc. Waaye bu nu dindee loolu ba noppit, mbedd moom yi jaar si digg marché bi dafa am ay mbedd yu si soqi ko, yii jëm ndeyjoor, yii jëm càmmooñ. Mel na ni yi jëm ndeyjoor danoo génne ji fa ñuy wax njóobentaay, yi jëm càmmooñ génne si fii si wetu kër soxna Mbenn Fallu. Mbedd yooyu it day mbedd yoo xam ne dafay mel ne dafa mujj dem ba sakk, ndax ay cantines yu ñu bootal ci la nga xam ne moo fa nekkoon. Ba mbedd yooyee ñaari nit bu nu fa dajee, kenn ku ne da ngay wetu ngir sa morom mën a jàll. Mbedd yooyee sëriñ bi wax ni la fa nekk te wuru faa nekk nu dindi ko moom it ba mu leer naññi, ba nga xam ne daama oto bu fa jaaroon tey jii mën a jaar romb jàll te du indi benn jafe-jafe. Loolu ndigal loolu mooy ndigal li nga xam ne moo jiitu woon si ndigal li Cheikh Modou Mountakha jox sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir nu jëfe ko.
Sëriñ bi wax ne ndigal yii nag bu jàllee am na yeneen ndigal yu si topp yoo xam ne junj na ko, waaye dafa tuddoon ni nan àggale lii ba noppi. Suñu ko àggalee ba noppi nag toog fi wetam dana jottali nag ndigal yi topp si yooyu, ndax xam naa ni ko sëriñ bi bëggee dafa bëgg nu toppaatal ko nag dëkk bi ba dëkk bi mel na nga xam ne noonu la ko borom xalaate woon. Te loolee Baay Faal yi rek muy njabootuk Cheikh Ibra Fall rek la tànn ngir ñu defal ko loolee. Sëriñ am ni nag wax ne ndigal la loo xam ne lu mu fonk, ndigal lu rëy la, amul lenn ndigal lu mu cof, waaye ndigal lii nag day ndigal loo xam ne ndigal lu rëy la. Mu bëggoon njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp àndandoo jiit, kenn ku ne def ko muy sa itte, kenn ku ne wuy si si woote bii ngir li sëriñ bi bëgg nu defal ko ko si dëkkam bi. Ndax naka jëkk Cheikh Ibra Fall moom mooy ñagub yoon wi, mooy ñagub dëkk bi. Kon nag li sëñ Tuubaa bëgg si dëkk bi, Cheikh Ibra Fall dong nga ko ko mënal. Loolee tax sëriñ Tuubaa sant ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi bëgg mbooleem njaboot gii nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Ibra Fall, ñoom ñëpp ñu jekk nanu daa def rek, nanu baaxoo. Ndax ndigal lii buñ say demit dañuy bàyyi ko si ndigal muy fee ñu nekk sa liggéey ba sa Mbàkke, dem sa ndigal loolee, bu nu sa wàññi ko dañuy delluwaat si ndigal rek, ndax ndigal moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Sëñ bi wax nu yaatal woote bi. Tey jii nag dafa santaane woon ci ndigalu Cheikh Modou Mountakha lu jaar Cheikh Modou Bassir, nu dem ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi wër liggéey bi ba xam dayob liggéey bi, ngir gannaaw agsi na ayu bis rek a si des, nu mën a xam nag ñëpp rek bu nu jógee amuk déggoo ngir na ko sëriñ bi bëgg nu defe ko noonu. Loolu yi nag moom la nu àndoon ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo toog muy buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp, buñ ko limee muy 11, ak ñi nga xam ne ay magi taalibe lañ si Cheikh Ibra Fall, gërëmoon seeni maam wala mu gërëmoon seeni wajur, ñu ay cheikh ak taalib yi nga xam ne seen yaakaar dara génn si Cheikh Ibrahima Fall. Nu àndoon si njiitul sunu kilifa yi toog, Sëriñ Fallu ñi toog moom maam Daam Saliou, Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar moom sëñ Jiili di jëwriñu liggéey yi, moom it mu ñëw si turu Sëriñ Fallu Fall moom Sëriñ Modou Aminta Fall. Sëriñ Falloot jot ndigal si Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne moom la sëriñ bi tànn def ko muy jëwriñu liggéey bi, ñoom it ñu ñëw teew. Waaye nag njabootu Cheikh Ibra Fall gépp teew nañ fi, li dale si kër Cheikh Modou Moustapha Fall, jaar si kër maam Saliou Fall ba si egsi si kër maam Ngunda Fall. Njaboot gépp kenn ku ne sa ndaw teew na fi, ànd ak ndaw yi sëriñ bi sàkkoon ñu dem wërali ko liggéey boobu yi ba dellu si fii si kër sëriñ bi. Mooy kàddu yi nag mooy sëriñ bi daa bëgg fépp fu fi ab taalibe nekk te duñu dégg, wala képp koo xam ni am nga yaakaar si ne liggéeyal sëriñ Touba nekk na tawféex la si yow, wala am nga yéene liggéeyal sëriñ bi, sëñ baa ngi lay woo ajjuma ji ñu dëgmal muy 24 fan si weer wi, nu daje fii fi kanamam, àndandoo defal sëriñ Muntaxa lii nga xam ne moom la bëgg te digal ko ko. Sunu àggalee ñu toogaat dégg ko suñuy loxo di xaar ndigal. Liñ ci dolli ko rek nag te ma ko si dolli si ndigal si kàddu sëriñ bi mooy la sëriñ bi daa wax rek lay wax. Sëriñ bi dafa wax ni ndigal moom day mel ne caabi bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Te it li nu xamee ba tax ñu ñuy jox ndigal mooy sàmmonte gu ñuy sàmmonte ak kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi dénk. Li sëriñ bi wax nag jaarale ko ci Cheikh Amadou Bachir mu ñëw sëriñ bi, loola la sëriñ bi wax nu jottali ko mboolem taalibe yi. Ndax nun doxewuñ ci sunum xel, sëriñ am di doxewul am xelam, ndigal rek lay doxe. Kon nag lépp fépp fu mu ne fa lañ tàmbalee leen fa, foofa lañ fas yéenee tàmbalee. Fu mu ne yem leen faat, fa lañ fas yéenee yem. Bu nu jiital sunum xel naan lii waroon na see bokk wala lee waroon na see bokk, ndax bu boobaa génn nañ ci cadre jëfe ndigal. Nun amuñu soxla si lu tax nu ba fi lii wala lu tax nu ba fi lee, wala lii war naa dem wala lii warta dem. Li nu am yitte daal nun mooy li nu sëriñ bi joxoon ñu def ko te yem sax. Loolu yi nag maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp. Bu nu ñëwee ñu topp si ginnaaw kilifa yi sëriñ bi tànn. Incha allahu poste contrôle la ñuy daje. Bu nu dañ koy wàcc tuuti rek ngir mbooloo mi man faa xaj. Su ko defee ñu tàmbalee fa jël wet gii nu jëloon muy wetu càmmoñ gi, sowu gi, wër ko ba dellu si incha allahu. Lépp nag si ginnaaw jëwriñ ñi nga xam ne naka jekk ñoo ne si kanam mbooloo mi te jiite ko, ñu bàyyi xel si déglu leen, bàyyi leen am xel te bañ a jëfe sunum xel. Ndax la Serigne Saliou waxoon, xel moom day dem ci géej gi, dem si garab yi, dem fu ne, waaye tànk tege si yoon mooy tax mu àgg fa mu jëm.
Kon nun nag li nu xamee mooy jëfe ndigal. Sëriñ bi nag diglewul ñu yàqal kenn, diglewul nu jëfe sunu bakkan si lenn. Ndigal la loo xam ne moo nu boole si kër Sëñ Touba, moo nu boole si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu nu wéeteeg bu nu wéttalikoo, nu xam ne bu nu amuñu benn yéene di jëfe loo xam ne wuute na ak li nu sëriñ bi digal. Sunu àggalee nag toog déglu sëriñ bi. Ay sëriñ bi nee na daal mi ngi leen di sant yéen ñëpp, mi ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Bi ñuy dem daa woote ñaanal nu nañu dem leen ak jàmm, dellu si ak jàmm, dem nañu ak jàmm, dellu si nañu ak jàmm, te lépp noonu yi dong lay demee nag. Képp nag koo xam ne kii li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg taxaw nga si gàllankoor ko ba du am, su boobaa da nga dajeeg njabootug Cheikh Rafal gépp. Loola moom sëriñ baa ngi koy wax, ndax li sëñ bëgg faw mu am. Kon lii yitte mooy fexe ba bokk si ña koy amal. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Bu nee nañ leen jël kàddu ci turu Sëriñ Falilou ak Cheikh Mamadou Moustapha, day mel ni day dis lool fi ñun nag, ndax sëñ bi danaa dégg muy wax naan li gën a métti mooy wuutu sa kilifa. Boo ko wuutoon nag ca la mu war a wax wala la mu war a def wala la mu war a jëf wala la mu war a digle te mënoo ca loolu lenn, teg nañ la lu métti. Loolu nag moom ngeen ma teg, ndax ki war na wax lii may war a wax nii, la waral mu yebal ma fi moom moo ko xam, waaye mënuma lam man, xamuma lam xam, defuma la muy def. Kon nag li ci des moom mooy xanaa damay feeñal sama yéene ci sama diggante ak ndigal li. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag. Nuyoo biir ñu ngi koy jël, ñu ngi koy jaarale ci suñu jëwriñ ju baax ji di sëriñ Amdi Fall, Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Mbenda. Ginnaaw bu ndigal li jógee ci suñu sang bu tedd ba di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi fi jëwriñ Sëriñ Tuubaa ji. Ndigal nag bu jógee kër Sëriñ Tuubaa tàbbi kër Cheikh Ibra, jëfe rek moo nu cay war. Bi ndigal li ñëwee nag, sëriñ bi jël ndigal li teg ko ci loxol jëwriñam ji toog ak doomam yi ak rakkam yi ak ñëpp nag ñu bokk teew seere ndigal loola nag. La cay sunu ndam mooy na ko sëñ bi diglee rek ñu jëfee ko noona. Suñ ko defee noona rek liñ bëgg ñun dinañ ko am. Te jëfe ndigal mooy dimbali ab taalibe, rawatina nag ab Baay Faal. Ndax ñun kat li am solo suñ ko seetloo lépp bàyyi nañ ko, jàpp baat boobu rek muy ndigal. Ndax mu leen ni ab jullit nga, julli woo, wóoroo, nattoo asaka, génne woo muurum koor, te ku ne doob jullit loola métti la, la tax nga doonub jullit war nga koo jàpp baax te fonk ko. Loola weesuwul jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra rek. Loolu rek moo mën a may ndool ndam. Loo xam nag dañ naan kenn mënu ko, Baay Faal yee ko man te ñoo ko mënal Sëriñ Tuubaa. Loolu moom la war a jàpp te fonk ko te fas ko yéene defee noonu ñu ko ñëpp yaakaare. Dara mën nu koo may nag lu may ñu boole suñu bopp, boole suñu xel, boole suñuy xalaat, boole suñu bëgg, def ko ci bëggu sëñ bi rek, fas yéene lu suñ bëgg bu ñëwee fi ñun defe ko nam ko bëggee rek. Loolu rek moo ne may ndam le. Leneen la ca des nag suñ ko deful xanaa di def leneen it, loolu nan xam ne defuñu ko kenn, suñu bopp rek dañ koy def. Ndax koomu lu dul lenn boo ko sàgganee rek wàcc nga sàllal, te ñun amuñu dara lu muy ak taalibe. Kon nan fas yéene jàpp baat bu baax a baax a baax noonu ko sëñ bi diglee, ñu fas ko yéene defee noonu. Daanaa dégg nag Cheikh Modou Falilou Fall mu baax ma mu ne ndigal jëfe rek a cay may dara, waaye wàndal amu caw yoon. Wànda li dàq picc ci gub mooy dàq ndigal. Sëñ bi digle ba noppi nga ne ah bu doon nanga moo ne boo nee ah rek ndigal dem na. Kon nan bàyyi xel ah ji sëñ bi moom bu ne digle naa rek nan fas yéene jëfe lam digee ci nam ko bëggee. Te sëñ bi diglewul dara ci bakkanam, lépp lu mu digle rek nan xam ne la tax mu digle ko, buñ ko jëfee rek dinañ jàkkaarloog la tax mu doon ko digle, te léppay tege ci yoon, léppay doon ànd ak sunu lislaam jën ànd ak moom. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Loolu nag ki ma fi wóotu li mu war a wax mënu ma koo wax, bu leen ko xalaat itam mënu ma koo wax, xawuma ko ba di ko wax itam. Xanaa damay feeñal sama yéene ci sama kilifa yooyu ma fi teewal rek, waaye ñoom kat neexuñoo wuutu nag, neexuñoo wuutu ci lenn nag, du lu ñuy wax, du lu ñuy jëf. Loolu moom maa ngi leen koy seereel. Sant nañ bu baax a baax a baax nag, te di la xamal ne foofee ñu nu teg ak loola ñu nuy xoolee, fas leen ko yéene ànd ak yow mii di jëwriñu kër gi, ni nga xam ne ni lépp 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 sëñ bi danaa la waxal ma ko, mbaa àndal ak njaboot gi defal ma ko, te fas nañ ko yéene def ànd ko sëriñ Fallilu mi nga xam ne moo nekk jëwriñu kër Cheikh Modou Mbenda gi. Te dara du ci des ginnaaw, fu ngeen nu ci woon rek ànd nañ ci ak yéen. La daloon ci ndigal lu njëkk la rek mooy dal ci ndigal lii, am ci ndam rek. Ndax man kat ba nuy woote tojum Gaar ba am na ko jëkk ba daanaka min nu jot mu woo ma wax ma ni ma ah toj bi de mat naa bàyyi xel, ndax am na ñuy woote ñoo xam ne nii day la ñuy woote daa mel ni jihaar lay bëgg a nuyu, ndax ña ngay woote ay daayira, ña ngay woote seeni taalibe, wax ni ku fi taxaw nangam nangam. Waaye wër Cheikh Ibra Fall ba mu waxee dama ko ne yow boo doon jigéen juy sëyee dama naan ténjël ñàkk nga jëkkër, ndax man kat ñoo fay jëkk du bari, te su ma taxawee su dee waree am man danaa njëkk a dee mbaa ku dee danaa ca topp. Loolu na nga ko bàyyi xel. Kon yow ginnaaw yow man rek nga def mooy sa jëwriñ ci yoon wi nag, soo doon jigéen dama naan ténjël yow ñàkk nga borom kër yow ba noppi. Loolee itam ba tey rek mooy lii rek, fas nañ ci yéene teg suñu bopp, teg suñu lépp ba li sëñ bëgg ni mu ko amee, ni mu ko bëggee mu amee ko rek ci barkeb Cheikh Ibra, barkeb Cheikh Modou Fallilou. Loolu daal Fall ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Déglu mu del nag lu may ndigal sëñ bi rek nag. Jërëjëf njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag. Loolu nga wax ci fukki buntu kër yeeg benn, kenn ku si ne boo fi teewul sa ndaw a ngi fi. Ndaw nag mooy wutu ko ko fa teewal. Li ma dal rek dal ñu bëree bëri, te kenn ku si ne dégg nga baat bi, xam nga it ni ko sëñ bëggee, gis nga it li sëñ bi deflu, xam nga it li ci war, li ci war. Su boobaa nag ñun ñëpp kenn ku ne buntu kër ba nga taxaw na nga fay taxawee, taxaw ci kanam mbooloo ma di digle di tere, te xam li sëñ bi bëgg nga di ko won mbooloo ma, di leen artu, ndax dana am na loo xam ne ñoom day mel ni man day ñëwee ak bëgg rek, waaye du ñëwee ak xam. Su boobaa nag de kenn ku si nekk ka taxaw ci buntu kër ba mooy taxaw ca kanam mbooloo ma naan leen nii la ak nii. Bu ko defee lan bëgg a def danañ ko def, lan bëgg a wax danañ ko wax, te dara du ci yàqu, dara du ñaaw. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf Fall, sant nañ bu baax nag, sant nañ bu baax a baax Fall. Waaw, sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax. Leneen la ciy topp nag mooy sëñ bi ñu ngi lay ñaan intervention yi na ngeen ci wax. Digle ba noppi nag weññi ko waat, bu mbooloo ma dëgg ma leen nangam, ñun leen bu leen ko def, wàññi ko leen ci nangam, day indi ak tuutal, ndax boo diglee ni lii laa bëgg, baal ak ñi nga digal nag. Loolu rek mooy li am solo. Suñu bàyyee digloo nag ñoom lañ bëgg ñu defal leen ko nan ko bëggee, te dara du coow du ci jib, dara du ci jib. Waaye bu ci ay intervention dellu doxaat nag, danaan nit ñii li nekk du dëgg, du ay tappale ngi ci biir, tey tappale sottulul yoon wi, soppulul lu ñu def. Nan nu bàyyeeg baatu sëñ Tuubaa bi ñu def ko nan ko sëñ Tuubaa bëggee ak Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa ka lu mës a digle bàyyi ko Cheikh Ibrahima amatu si ñaari wàndal, nan nu fekk ci loola. Waaye digal na ban jóg, ñëpp jóg dëgg ma leen, ñu ne intervention dafa xawar ginnaaw, ñuy nan bàyyi nangam ak nangam ak nangam, day indi ak tuutal. Ki niy digal nan bàyyi ci li mu digal ñu jëfe ko ni mu ko bëggee rek. Loolu mën naa bàyyi xel bu baax nag. Jërëjëf Fall, jërëjëf, fas nañ ko yéene bu baax nag.
Salaamullaahi aleyna wa aleykum jamian. Bokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte ci ndigal li nga xam ne daa jóge ci sunu mag di sunu jëwriñ tey nekkal fi Lamp Babul Mouridine Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Amdi Fall Moodu Mbend. Ku yàgg a toppe la nag moom itam ba yen bi agsi ci moom. Bi mu toppee yen beeg léegeet, wax dëgg yàlla, fu rafetal ab liggéey di àgg doon ne ko ci magam yi ko jiitu yor liggéey, fas ko yéene maanaam jëmee kanam incha allah. Xam nga Cheikh Ibra ak sëñ Saliou moom duñu ñaar, duñu ñett, kenn lañ. Kon buñ ne njabootu Cheikh Ibra rek moo njabootu rakkam ju baax ji maam Salih. Sëñ Saliou nag Daaru Xafuur, sëñ Assane Fall Moodu maam moo ko fi nekkal di sunu mag, di sët bi njëkk a toog xilaaf ak maam Saliou Fall, yebal ñu ak seexi maam Saliou yi ak ay rakkam di ñun ñii ma jiite délégation bi ñëw ànd seeg yéen ci lii. Cheikh Ibra moom mbiram alxuraan da koo wax, daanaka jërul guddal ndax da ngeen a wax lépp. Lu mu wax dane: inna alladina amanu wa haajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim a'zamu daraja inda allahi wa ulaika humul faizun. Gëm naa de dana am, waaye nag bi islaam di doog a taxaw ñu génne yonente bi màkkatal mukarram ndax sallallahu alayhi wa sallam nañuy defee neexu ko, mu gàddaay dem. Nit ñi xam ne lam nekk dëgg la, ñoom tam ñu gàddaay topp ko ba xeex bi commencé am ngir lu tax ngeen indi diina ju bees ju bokkut ak diine ji ñu xamoon. Jan diine leen xamoon? 60 yàlla ak juróom benn moo amoon yu wër Màkka, am ca Laata ak Manaata ak Hubal ak Husay. Hubal juróom ñaar tànk la amoon yoo xam ne gémmiñ day génn saxaar. Soo ñëwee da nga yor sa ñaari kopp di seet saw yoon. Yàlla jeey ko jeey goo xamante benn kopp bi day jekk bi yàgg mu duy bi amutoon dara. Bu ko defee nga daal di bég yaakaar ne loola luy am na tey na nga ko fooge noonu lay amee. Su kopp yi àndoon ak këpp ci suuf nag nga dagg sa karaw yuuxu gaafal yoon wa, boo defoo rek yoon wa day gaaf, noonu lay demee. Léegi nee na nag ñi nga xam ne dañoo bàyyi yooya gàddaay ànd ak ku tedd ki, bàyyi seen njaboot, seeni soxna, seen digg ak ñoom tas am ca. Nee na ñu déclenché guerre, muy xeex am. Nee na lii moo mën a am, xeex moom da ngay dem rey mbaa ñu rey la rek wala nga am ca laago. Nee na ñooña ba leen loola nag dalee, yowmal xiyaamul akbar bu ñëwee bu ñuy fay, nee na fay gi gën a màgg ñooñu ñoo koy am.
Ndax dañoo gàddaay te gàddaay dellu bokku ca. Cheikh Ibrahima tam noonu la def ni ñooñu mu wàll ko nag taalibe yi dafa gàddaay. Bi mu gàddaayee dafa ñëw ne dand Serigne Touba, gisul lu dul sëriñ bi, bàyyi fa mu fekk baax muy njabeeg wàqi, bàyyi ay nijaay, bàyyi ay ndey, bàyyi ay baay. Pas-pas boobee nag Sëñ Touba nangul ko ko moo nekk ci yéen ñii, nekk ci xulafaam yii, gisuñu lu dul loola. Cheikh ji, li nga wax lu am solo loo xam ne lu mot a delluwaat la, ndax it ki yoo xam ne day bànneexoo ndigal te yaa ko jox ndigal mu jëfe ndigal la, la nga xees waxanteeg moom ba ne ko nii la taamu ko ca, bu ca delluwaat nag gannaaw lu métti métti rek xamal ne ki bakkanam la jël teg ca loolee, bu dee jotee mu dee. Waaye boo amee leneen loo cay def ay intervention, li nga wax dëgg la, day mel ni lii dafa am nu mu demee nu bokkut ak ni ko ñuy doxale. Te it xeeb yoonu Baay Faal day dal di am, te ñun lu ñuy xeebe doonuñu ko ci sunu maam ju baax ji Cheikh Ibra Fall. Te it fasut yéene mu rogalaat ci doomam yi ak sëtam yi ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yi déglu ndigalu doomam yi ak sëtam yu baax yu tedd yii. Kon nañ ko dëgmal ci jàmm ak salaam, te incha Allah da ngeen ci am ndam, da ngeen ci am ndam incha Allah, ndax pas-pas moom ngeen am. Te pas-pasu Baay Faal moom soo ko doon làmbu nii man da yaakaar naa doo ko mën a daj, yaakaaruma ko de. Te it niroowulee nag kenn nag, ndax saaba yu njëkk ji gàddaayoon la ñu wax ñoom ci alxuraan dafa bari loolu lu ñuy leeral loola yéene jëmmi saaba yi dikkaat fii taxaw. Wallaahi mënees na koo waat. Saaba yi toppoon ko tedd ki, pas-pas bañ amoon yéenay saaba yi muy Baay Faal yi, loolu ngeen di doxe fi mu nekk nii. Lu dul sëñ Touba déglu leen ko, xoolu leen ko. Sëñ Touba nag li ngeen koy dégloo ko xool ku ne ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall kooku ngeen def mooy seenum sëñ Touba. Kooku nag la mu seq sëñ Touba moo ko xam, moom mooy ndigal la. Man amila saalihan fa leen soon asa fa alay, ku def lu baax sa bopp, te lu baax la ñuy def moo tax kon suñu bopp la ñuy def, te lu baax kenn du ko doyal. Lu bon moom duñ ko dégg, duñu jege, kon soxlawuñ ñun lu bon mukk. Baay Faal moom ku ko dëgg ci lu bon doo ko ci gis, xanaa lu baax kay. Waaw, kon ñu ngi sant sëriñ bi daal, wax ji Fall Ndiaga mot na sëkk. Jasaakumullahu xayr wa salaam wa rahmatulah barakaatu.
Jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy yittewoo si liggéey bi, sëriñ bi séntu ko fenn fu dul si njabootu Cheikh Fall gi, ndax ñoom ñi nu sant liggéey bi ñoom rek noo war a fàggu jumtuwaay yi si jëm. Liñ si yittewoo nag, ni nu waxee liggéey bi, kenn ku ne dégg ko te ñu yàgg koo taxawu liggéey yu mel noonu, kenn ku ne xam na li liggéey bi aajowoo ak li mu yittewoo. Lu jëm si wàllu ay pelle mécanique muy caterpillar yooyu, lu jëm si wàllu ay camion ak camion yoo xam ne ak ay plateau, li ñuy wax ay plateau, ndax lépp lu nu fekk si yoon wi te fekk borom jëlu ko, danoo fas yéenee jël ko yóbbu ko foo xam ne fii sëriñ bi tànnal nañu ko. Képp ku jàpp ni mooy borom, bala see jot dina dem foofee am lum jëflanteeg ñoom soog saa jot. Ndax du ñàkk ñoo xam ne ni nu baaxoo rek léegi-léegi yéexantu wala ñu cof wala ñu xaw a woyefal kaddu yi wala ndigal li ba tax li sëñ bi bëgg ñoom jiitu wuñ sa ba def ko. Ñooñe nag ni ko sëriñ bi waxee, waxtu mu nu accès sa liggéey ba incha allahu amatul maslaa, amatul may ma ba suba, amatul may ma ba gannaaw suba. Fas nañ yéene lu nu romb daal day leer nañ, waaye du nu bàyyi fenn dara. Loolee nag yittewoo nañ ay camion yoo xam ne mboolem lu nu romb dañ koy jël yëpp si oto yi mu yóbbu ko fi barab teg ko fa, nu fay xaar ndigalu sëriñ bi. Jumtuwaay yooyu mënta ñàkk. Fee sa kàmb ya, sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moo yor Touba si kanam, bi nu fa sëriñ bi yónnee nu dem fa, moom de wax na ne lépp lu mu am si jumtuwaay de lu Touba kan si kanam am si jumtuwaay dana ko teg si loxol Cheikh Rafal, ànd ak moom liggéey bi ba mu yegg. Bokk na si la sa jiitu benn pompe boobu nga xam ne dañ ko war a monter foofee sa kàmb ya, moom yaakaar naa dana tàmbalee manque di ko jox ci tuyau bi nga xam ne moo jëm sa fële sa station d'épuration ba. Loolu dina ko tàmbali. Li jëm si wàllu ay camion yeeg ay pelle mécanique lam sa amit dana ko def. Waaye sëriñ baa ngi woo képp koo xamante ni kii muy jëwriñu Cheikh Rafal yii fi ne, li dale si jëwriñu Cheikh Modou Moussa Fall ba si jëwriñu sëriñ Ngunda muy maam Saliou Fall Daru Xafoor. Sëriñ bi mi ngi wax ne kenn ku si ne na nga soññ ña nga am wala ña nga yilif, lépp lu nu am si jumtuwaay nu fas yéene koo indi teg ko si loxol jëwriñ yi, ñu ànd ak ñoom liggéey bi ndax mu sell na ko sëriñ bi bëggee. Lu jëm si wàllu xéewal yi nag moom loolu xam nañ ko, tàmm nañ ko, nun bu nu xëyee dañ ciy nekk rek, loolu dab nu xam ne dab nañu. Kon loolu la sëriñ bi waxoon na lanu xawoon na fàttewuñu ko sax, waaye dañ koo bëggoon, dañ cee bëggoon a dolli noonu sëriñ Jili ndax mënta ñàkk. Waaw, su ko defee jumtuwaay yëpp nag nu fexe am ko, ba si ay bale, ba si ay peel, ba si ay râteau, fu nu romb daa war a set wi ci leer nañ ñi. Waaw, waaye lépp solo daal mooy ay jumtuwaay yoo xam ne lu nu dindi fi barab Teg ko sa mboolem foo xam ne dañ faa tibbe dara, muy lu nuroog suuf wala mu nuroog ay xeer wala leneen, ni danoo am yéene dajale ko fi barab loolee, bu ñuy ràmbale kàmb yooyee mu jiitu foofa. Waaw, li si des nag, incha Allahu, moom lépp danañ ko saytu ba buñ sa àggee rek. Ñaan nañ lépp jàppandi. Ñu ngi sant tey gërëm ñëpp rek si turu sëñ bi, di ñaan Yàlla nañ si tabbi te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Barke maam Cheikh Ibrahima. Waaw.
Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah.
Salaatu allazi fi.